أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد، mooy nuurul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi, mooy nuurul kawni wa sirril wujuudi, wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Alquduusi fi ghaybil hahuti, almutajalli bil asmaa'i wassifaati fi hadratil lahuti, alma'budi fi aalami aljabaruti wal malakuti wan nasuti. Wassalaatu wassalaamu ala man inbasatat fihi haazihil maratibul xamsu, wa ala kulli man amana bihi min aljinni wal ins, wa bihaqqi anzalnaahu wa bihaqqi nazal. Ahlan bi mihrabil wujud, ahlan bihi aynu shuhud, ahlan bi salikal wadud wa nasili munasali. Ataytu li baytillah wal biiri wassafa li asha, wa qasdi an ara manzilan nazal. Saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin xarajna biha wal fadlu lil mutaqaddim. Kon mbokk yi ci lislaam, mbokk yi ci imaan, mbokk yi ci ihsaan, waaye mbokk ci ihsaanul ihsaan, ñoo ngi nuyu àddina bi yëpp, di leen ndokkeel ci kalimatu laa ilaaha illa Muhammad rasulullah. Ñoo ngi nuyu sangab àddina bi, te mooy Seydina Muhammad, ci tawhan aw karhan. Faman saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Ñooy gërëm baax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci diine bi nga xam ne mooy sangu diine yépp, tey tamit moom mooy sangu mbooleem yonent yi, min Aadama ila Isa. Yonent yépp takkandeer lañ ci Seydina Muhammad. Kon ñu ngi ndokkeel baax diine boo xam ne moom rekk moo jógee ci Yàlla. Loolu Qur'an moo koy nettali ñun ñëpp. Wa man yabtaqi ghayra islaami diinan falan yuqbala.
Ku sàkk beneen diine bu dul islam di ko diine woo, kenn du ko nangu. Diine boobu nag naqadee xam lool, ñu bëri gëlëm ci, waaye ñu néew ci àll bi nag gindeeku ci lool. Ñi gindeeku ci àddina bi mooy ñu ànd ak Seex al Islam Alhaji Ibrahima Niass ci mbooleem martaba yépp nag, ndax Cheikh al Islam moom moo raw ci diine ji, ci képp koo xam ne dëgg ngay seet. Ki raw ñépp mooy Seex al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Waaye bala maa ne ci Baye Niass, maa ngi nuyu sangu africain yi. Africain yi yëpp, ku mu neex, ku mu naqadi, ku gëm ak ku gëmut, sa sang mooy Cheikh Ahmadou Tidiane, borom Fass. Kooku mooy sangu africain yi. Ëpp sax africain yi, ah, dama ko waxee noonu rek. Maa ngi nuyu sang bi nga xam ne mooy sangu mbooleem Sénégalais yi, te ëpp na ko. Kooku mooy Seex al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Mu ne ko saahibul fayda Tijaani. Diine bii nag, ki gën a dégg ñëpp mooy Cheikh al Islam. Baye moo ñëw tëgg diine ji ci wax ne islam la ak iman ak ihsaan. Man nag gëm naa Baye, lépp lu mu wax dëgg la. Waaye boo ne islam ne iman, Alxuraan daf lay jam, Alxuraan daf lay jam. Daf ne ku sakk bi ni bu dul islam da nga perte, te boo ne islam dafa war a jeex, waaye boo tegee iman rek yaa ngi sakk beneen. Kon li ñu war a wax shariatu ak tariqatu ak haqiqatu, ñett yi bu dee lii moo tudd islam. Sharia nag moo gën a ci biir nubuwatu, tariqa gën a ci biir wilayatu, haqiqa gën ci biir xilaafatu tabaraka. Ñett yii ngay boo doon am islam. Baye Niass bind ko ci lu wér. Baye Niass mën a jamhu shariati maa tariqati ilal haqiqati. Baye mu ne waroon ko sixa képp ko boole sharia ak tariqa ak haqiqa, li mooy boom bu dëgër gi. Boom googu nag, cet bee ca asal ka fa teewoon mooy Yàlla. Cet bii ki fi téye ci taw aw kara mooy Sanga Njaay. Danaa la indi lay. Bàyyi mu ne islam dafa am shariatu ak tariqatu ak haqiqatu. Islam ci boppam shariatu am ay manasil, mooy tawbatu, istiqaamatu, taqwa. Ñetti mandarga yii fi ñu génnee mooy sharia. Tariqa génnee ñetti maqaam moom tamit, wala nga ñetti martaba, mooy sidqu, ixlaas, tumaninatu. Ñetti maraay lii moo gën ci biir wilaaya Cheikh Tidiane. Xilaafatu mu génne ñett mooy xaqiqa, génne ñett mooy tamit mooy lan? Mooy muraqabatu, mushahadatu, maarifatu. Soo amee yëpp rek bàyyi ba nag rujuu ila tawbati ba'da maarifa. Tawbatu googu nag gannaaw maarifa nag, ku fa bëgg a ñëw ku nekk dafay fekk mu toog. Day nekk nit ku ñuul kukk, tudd sang sant Njaay. Ci taw xan nag aw karamo je. Loolu ñoo ko wax tey, wax ko ëllëg, wax ko gannaaw ëllëg, te dëgg lay nekk. Te képp koo xam ne nii am nga xam-xam, man dama bëggoon nga ñëw ñu toog ñu def ustaas.
Loolu bëgg na wax ji. Usaajilu mooy joŋante ci xam-xam. Danaa laaj benn laaj kese, boo nee masaay, ma ne ban ci masaay rek nga am problème. Yow boo nee masaay benn nga xam, benn masaay rek nga xam. Su ma nee ban ci masaay yi da nga am problème. Boo nee xaqiqa, ma ne ban ci xaqaayiq yi laaj, ban ci xaqaayiq yi. Da ngay laaj Ahmadiya fi Muhammad wala Muhammad fi Ahmadiya. Gëlëm nga ba yàgg, xam nga xamoo loolu. Loolu moom xamoo ko. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di gërëm Cheikh Islam Alaaji Ibrahima moo ko leeral. Amu ñu ngi wax encore ne kawnu, kawnu. Gis nga kawnu mooy nature bi, nature bi lii mooy kawnu. Amul benn kawnu bàyyi mooy bàyyi sama wax ne xaqiqatu sirril kawni. Bàyyi mooy saani mu kawni. Wa xaatibul afrad fardan musammiya. Te bàyyi sax bala ko wax, xam lu wax. Dafa ne waqad xustu bahra xaybi fi bahri sirrihi. Walam akwaanin laa wala mutawaaniya. Ila rayta qutba Ahmad Ahmad. Wa qasaral wujudi kawni sayyida bariya. Daal di wax ne àqal suñu kaw yi nag saani mu kaw yi. Kawni bi nga xam ko mooy la kawni gi mooy la Yàlla woon démb ca asal naan awal Yàlla si kufro asamaan su kaanta raqan. Xale bi sax yéefir ñu ngi ne ñoom Yàlla asamaan su di ko ne benn. Asamaan si bu ko xeeb, bul xeeb asamaan si ak suuf ko xeeb. Yàlla mën a rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muuqiniin. Kon wóolu ko. Yàllaay wax, ñun waxuñ. Yonent Yàlla Muusa, te Muusa maasum, Yàlla ko yónni ci mbindaafon. Te Muusa borom maqaama la. Te Muusa encore bokk ci ulul azmi mina rasul. Yàlla jox ko téere ñu dugg ci ay ñoñom. Muusa moom daje ak Firawna saay-saay bi, da nga nekk Firawna, gis nga Firawna fu jóge. Firawna du dee, maqaama la. Muusa waaye Muusa mu ngi fi rek. Muusa moom nag Firawna daje moom nekk yow Muusa, damay laaj, wa maa rabbul alamin? Wa maa rabbul alamin? Sa Yàlla bi lan la? Yàlla di nga oote yow la, Yàlla bi lan la? Dañ ko seet. Muusa tontu ko ne ko rabbu samaawaati wal ardi wa baynahuma in kuntum muqinin. Sama borom mooy fekk ki rabbu asamaan si, rabbu suuf si, rabbu jaww ji. In kuntum, bu fekkee óolu nga nag, ne nekkee ne mu ko diw wóolu, lii mooy Yàlla. Loolu Alxuraan la, bu ko dindi. Bul bay sang ñaare tàggee loolu, ma ne gërëmal Yàlla li mu wax. Yàlla mu ne rabbu samaawaati wal ardi wa maa baynahuma in kuntum muqinin. Bu fekkee óolu Yàlla, lii mooy Yàlla. Yàlla moo jóge ci asal, rabbu asamaan bàyyi ko mooy jeegitalam. Yaa rabbu suuf bàyyi ko fi muy jeegitalam. Yaa ba rabbu jaww ji bàyyi ko muy jeex, yaa toog ca ndox ma. Wa kaana arshuhu alal maa'i. Yàlla ko wax, wa kaana arshuhu alal maa'i. Yàlla fa toog, Yàlla mu toog ca géej gi. Géej googu nag soo ko bëggee xam mooy lan, lan mooy géej? Mooy li ihaata, li ihaata lépp. Ko mooy bahru muhiit. Boo déggee bahru muhiit, géej gu peeg gi mooy géej googu moo peeg lépp. Gis nga ndox mi ngi xeeb ni moo peeg asamaan si, peeg suuf si, peeg jaww ji. Moo ne fu ne lépp moo ko peeg. Yàlla toog ca arsh toog. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax encore une fois ne Yàlla subhaanahu wa taala, bu fekkee ne asamaan si ak suuf si ak jaww ji, man li ma gën a jaaxal ci doomu aadama, saay-saay ba ëpp di jéem a créer, sàcc xam-xam ba di ko jéem a créer waat. Xam nga lu tax asamaan si ak suuf ak jaww mosoo ko dégg? Soo ku ko déggee fii koo dégg. Te bàyyi si moo wax ne bi barrin wa bahrin qad bahasu tey wasa yow ma astu fil hawa. Hawa mooy du may jaww. Kon bàyyi ko jaww ji. Bàyyi na bu dëgg ci jaww ji léegi nag, xamul fu kan ma wàcc. Jaaxeeru wara mooy tëx tasara. Yonent bi ñëw gën a bàyyi foofu mooy tëx tasara. Rabbu samaawaati, gis nga luxu, boo te luxu mooy asal. Ñeel Yàlla lu ko ñeel, maa fi samaawaati mooy nubuwatu, wa maa fil ardi mooy wilaayatu.
Wa baynahuma mooy xilaafa tabaaraka wa taala. Wa maa tahta saraa mahadul baqaay. Fii mooy wa maa tahta saraa. La nekk ci suuf si xam-xam yoo xam ne xamoo loolu, da ngay wax rek. Barke ba xam ne xamoo loolu. Lahu nga ne sirri maa fi samaawaati neel ruuhi, wa fil ardi neel jismi, wa baynahuma neel qalbi, wa maa tahta saraa neel nafsi. Bàyyi mu ne saral Mustafa laylan ba fa ñun ñëpp ànd naa biya wal fa mu taqaddim. Lii mooy tahta saraa. La nekk ci suuf ci suuf. Xam-xam Yàlla ba ca gën a kawe, la nekk ca kaw, te suuf boobu égal kaw. Du suuf de, égal kawe, la gën a kawe ca kawe ya. Yow bu nekk suuf rek naan suuf du suuf. Égal kawe. Suuf bi égal kawe, moo gën a kawe lépp luy kawe. Moo tax Baye bu fa toogee dafa wax ne moom Cheikh Ibrahim foofu yuhaadiru nii fityaanu siddiqin yoo xam ne ñoom xad axlasu ilallah qasdan, te ñooñu Baye mu ne lan namuuta wala nahya. Ñoom duñu dund, duñu dee. Xadara boobu fa dem ku ne doo dund, doo dee. Dund fu mu amee alama arwaax, fu dee amee alama asbaax, fu dekki amee naasu beeg dekki naas ba fa xasee ba fa dekki nag amatul dund, amatul dee. Dund googu amatul dund, amatul dee. Amul luy fi loolu dund dee. Ma fari dund mooy lan? Dund mooy mahju bu amagul fanaaw mooy dund. Dee mooy ki def fanaa dee ci Yàlla te amagul baqaaw. Lii muy dund dee. Ki dem ci boo dem dund dee nag dem hadul baqaay, kooku moo amatul dund, amatul dee. Li muy firi mooy sa fanaaw bu mu not sa baqaaw, sa baqaaw aussi bu not sa fanaaw na x ko. Parce que waa foofu kali isa kiltu. Waaw, loolu mooy mbir. Boo ne malaaka yi, maa ngi la ana Jibril, ana Mikaayil, ana Israfil, ana Israfil, ñeenti malaaka yi ana ñu ci yow. Ay xaate bi jami malaaka da nga koy peeg. Koo xam ne dafa la arrange suuf rek, da ngay peeg sa bopp. Billahi boobu waxee Jibril, Mikaayil ba mu jeex, billahi ma koy taral Cheikh Tidiane. Maa ko wax. Taar ko neen mën a nekk de. Inna xaw rabbuna Allah. Summa istaqaamu tanazzalu alayhim malaa'ika allaa taxaafu wa tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduun aleykum fi dunya. Yàlla moo ne képp koo xam ne Yàlla mooy sama borom, te nga jub, te nga jub, malaaka di wàcc ci yow. Ana malaaka yi? Lii kenn mënu koo dindi, mënoo koo dindi. Amul ci àddina ku ko mën a effacer, mënut a nekk, c'est pas possible, c'est naturel. C'est naturel bu ni fi. Quran nee na, sanurihim aayatina fil aafaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahumul haqq. Ana xaq bi léegi nag? Nga nit du Yàlla, nit mooy Yàlla xaqan. Yow tappet nga laa wax. Nit mooy Yàlla. Yàlla mooy dafa ko saal. Yow ban Yàlla nga yaakaar bi? Ban Yàlla nga yaakaar? Xanaa yow du ma bàyyi, bàyyi kay loolu wax moom. Ah, bàyyi mooy dëgg dëgg Yàlla, sax mooy dëgg dëgg Yàlla. Bàyyi sax daf ne dëgg dëgg Yàlla mooy nit. Kon ñu sant Yàlla baax du nekkal mbooloo mi. Et des fois am il faut ne àddina bii jaxasoo na. Ñun sax waxoon na ko nag démb nag. Nee na woon jamono ngi ñëw boo xam ne nit dana téye islam mu mel ne xal safara téye, xal safara. Day tàng jër, soo ko baxee yàq si dini, soo ko téyee nag téye si dini. Kon téye ma lakk rek, lakk na xam luy firi kurul dara. Kooku ne bokkul ci xaqaayiq yi, bokkul ci nisab yi, bokkul ci asmaa yi, bokkul ci bopp Yàlla bi jeex tag, bokkul ci dara. Benn mayes bu ñàkk fayda taxul wi di borom ma xam. Waaye naka jekk démb tey mosu amoon na. Yonent Yàlla sallam ay sasa ñu ko doon weddi. Waaw, yonent Yàlla bala ma man dama rus. Non, dama rus, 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 rus. Bilaay diine jii. Non, dama jam kay ci fi nekk nii. Parce que damay dégg ay wax yoo xam ne dama ne lii xanaa waxu bébé la. Xanaa lii ko xam ku dugg diine islam war a wax lii. Waaye diine islam nga dugg ci xam-xam bii nga ci wax lu mel nii. Non, man gis wala ma wax dëgg Yàlla. Kon maa ngi ziar ñëpp di ndokkeel. Baye Niass radiyallahu bi nga xam ne mooy saahibul fayda tijaan yi. Baye Niass mooy xilaafa. Te Baye moo wax ne uqaatibu xayra naas wa huwa moom mahi mu ngi ànd ak man. Man maay xatte bant ak yonent Yàlla Muhammad, maay xatte bant ak moom. Te koo may xatte mu ngi ànd ak man, wa huwa mahi. Waaye nag man Baye waqad wajabtu. Man Baye damaa wéet. Waaye nag soo demee tamit xoolal wa si'ri. Sama wuy yi man Baye li maqaama yushiru moo jël moo isal maqaama bi, maqaama bal léegi nag. Baye moo taxaw ci bëri ko Cheikh Tidiane ne laa ilaaha ñëpp dee am fa naaw. Baye dégg na de beneen yoon daa ñëwaat. Baye moo wane wa al bada asa kulli safa arju. Ate man Baye li ma liggéey yëpp is man Baye daa ñëwaat.
Na xam bàyyi da nga ñëwaat. Bàyyi nee na ma ñëwaat na, ñu ko noo ñëwaatee, jëlul parabole la ko def. Dafa ne moom sax, moom bara bàyyi dafa ne wa tii Taybatun. Fii Tayba. Tayba la wax rek, luy Tayba. Hasaaka Badrun, fii moom Badar la, Badar. Badar ba passé bu yàgg, bàyyi mooy fii mooy Badar. Wa Xandakun, fii mooy Xandax. Xandakul mbaay, fii ñu suul gaa yi. Wa saa Uhudun. Te Uhud dafa ñuul kukk. Uhud dafa ñuul kukk. Sa njaay ñuul kukk. Loolu mooy Uhud. Wa saa Uhudun. Wasaa la, wasaa. Wasaa la, wasaa da ko joxoñ. Kale moom Uhud la, fale, kale mooy Uhud. Xaay du arab. Wa tii Taybatun. Fii moom Tayba la. Hasaaka Badrun, fii Badar la. Wa saa Uhudun, fii Uhud la. Wa Xandax, wa Xandax. Wa saa na Uhudun, fee Uhud moom. Fii nag, Uhud bee nag boo fa ñëwee, pour c'est que badwan wa hadara. Foofu la waa Barham moom mu ne fa Barham yaati. Foofu Barham day ñëwaat ci hadara boobu. Fa Barham yaati. Waaye sairan mutawassilan mustasfihan arjuka fi xabri hadara. Xam ban xabru la? Arjuka fi xabri hadara. Ban xabru la ñuy xaar bàyyi? Boobu xabar boo xamee dee. Xabar boo kufu, boo xamee àdduna ñàkk. Wal kawnu fil hadami. Bu yonent bi siyaaree, bu bàyyi siyaaree yonent bi foofu ci hadara boobu. Ah, wal kawnu fil hadami. Kawnu bi doon ñàkk léegi nag. Kooku mooy sangu kawnu bi. Kooku mooy sangu kawnu bi. Kooku mooy sayyidu rijaali. Moo tax ba ne ko lahu wasilatu tuna. Wa hiya li xayri tustaha. Est-ce que égal iza kaana sayyidu rijaal. Wa huwa kooku safiyu.
له الوسيلة تنل، له الوسيلة تنل، وهي لغير تسهل، إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى. له الوسيلة تنل، له الوسيلة تنل، وهي لغير تسهل، إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى.
Léegi luy sayyidu rijaal? Góor ñi seen sang. Góor ñi seen sang. Tund boobu yëpp benn góor a fa nekk. Mooy Seydina Muhammad. Wilaaya yëpp benn góor a fa nekk. Mooy Cheikh Tidiane yi. Xilaafa yëpp benn góor a fa nekk. Mooy Cheikh Islam. Góor ñii nag Seydi Rijaal. Kooku mooy mutazahiru góor ñi. Moo tax bàyyi na ko la altaqi fi abi sultan. Bàyyi na ko wa ura fawqal kibaari bila kaddin wala taxabi.
لا ألتقي في حياتي ذلة وأرى فوق الكبار بلا كد ولا تعب.
Bàyyi man la altaqi fi hayati. Man bàyyi sama dund doom mukk mukk mbuusuur. Doom mbuusuur. Waaye nag yow soo mënee gis wa ura da nga ma gis man bàyyi. Foo may gis fawqal ci kaw mag ñi, may jóge ci kaw mag ñi. Fawqal kibaar yi bila kaddin wala taxabi. Ko ba lamee la, boobu lamee la ko, boo lamee boo xamee dee. Boobu lamee boo xamee da ngay dee. Fawqal kibaar. Ah? Te kibaar affaire la. Fawqal kibaar la bay wax. Moo tax bàyyi ne laanu du moromu ko Yàlla bind ci àddina bi. Àddina bi bàyyam man. Àllaaxira mi bàyyam man. Waaye boo ne ba àllaaxira am na koy ay. Kooku nag moom ci boo gëmee dugg àjjana, boo koy dugg safara. Moo tax képp ku dee sax dana la loo xam ci góor gii. Góor gi sant Njaay, loo ci xam? Góor gii boo dee. Billahi la ilaha illa, képp ku yor ci bàmmeel. Bàmmeel ku ñu fa yor ku ne. Billahi góor go ñooy laaj, góor go nangal ko mbargaa dee, mu ngi toog di waxtaan ak yow. Yàlla loo xam ci góor gi la ngay wax. Góor gi soo ko xamee moo tax Baye Niass. Xam nga Baye li muy wax mu doy waar. Non, Baye, waxu Baye, man dama war ci moom Cheikh Ibrahima. Te gis nga àllaaxira, gis nga bu ñuy dee ba dem àllaaxira mooy pays Cheikh Ibrahima. Alama arwa mooy pays Yonent Muhammad. Alama asfal mooy pays Cheikh, alama axir mooy pays Cheikh Ibrahima. Àllaaxira mooy Baye. Àllaaxira boobu boo ko dee ba Baye par nag, am koy paas bal bi. Kooku nag ngay nangul dugg àjjana, weddi ko dugg safara. Moo tax loo xam ci góor gi, boo ko nangulee, ñu ne bis la dugal àjjana.
Soo koy nga wiir wiiraat càmmoñ. Xam nga ba doo wéri ne nii ngi wéri nii. Ciment. Nga wéri wiiraat. Demal ci gole yeeg yooyu. Mam xuux yi ba mu dugal yi. Ba mu jeex nga doon jiwaat nekkaat nit. Te da lay dimbali reyal la ci tabaski rek, tabaski la reyaat. Dimbali nag sama jaay tabaski la nag. Nga dund waat. Loolu mooy dëgg. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm àdduna bi. Di gërëm Seex Islam Alaaji Ibrahima Ñas. Ma ne ñun Baye Ñas moom kenn duñu boole ak moom. Amul ko asamaan di tiim nga gën a gëm Cheikh Ibrahim. Amul ko asamaan tiim nga gën a bëgg Cheikh Ibrahim. Amul ko asamaan tiim nga gën maa xam kuy Cheikh Ibrahim. Man maa ngi xam Cheikh Ibrahim xam-xam boo xam ne su bàyyi ñëwaatoon ànd ak man nii du yokk ci man dara, ma gën ci man. Maa ko wax. Xam naa ko benn xam, bëgg naa ko benn bëgg moom Cheikh Ibrahim Niass laa xam. Billaay bu ñëwaatoon fii na man la, sama mbëgg du yokk ci moom, du wàññi ci moom. Xam-xam bi du yokk du wàññi, parce que lu tax du wàññi mooy xam naa asalam, xam naa asalam, xam abatam, xam ak xam, xam nisbam, xam, xam ba xam ko jaww ji ak sama bopp, xam ko fu ne. Ah, kooku xamee naa ko nu ne. Ah, kooku lan la yokkati ci moom? Bàyyi si moomu nag, muri moomu nag mooy borom faydu bi. Waaye faydu bàyyi déglu yow da nga déglu arab, bàyyi dafa wax ne yaa rabbi anilni min bahru. Man déglu bu baax. Yaa rabbi, bu léegi na wa yaa rabbi, neel yaa rabbi rek. Anilni min bahru Taha. Yàlla maa ngay ñaan ci géeju Taha faydatan. Kon géeju Taha am na faydu. Lu mu balal sharia. Suma ak beneen faydu ci wilaay Cheikh Tidiane yi. Lu mu balal bi tawaali yi ci kalaaf lu mu balal ak lii may faydu bi, ñetti faydu yaa ngi nii. Am na faydu bi nag, am na faydu fuyoo daal. Faydu ba ngand bi. Bàyyi na tas comme naa sot. Jox la ko sang bu jox ko moon kaay fii ñu toog maa yow. Te nekk benn jëmm. Bàyyi na foofu nag fa faada min nii. Ah, di ko wal faydu de, fa faada. Kay faydu la woon faydu. Fii daf na fa faada. Bëbb na bëbb bëbb. Mii ci man lan la? Durul mahaani. Xam nga durul mahaani mooy lan? Durul xaqaayiq. Maanaam mooy xaqaayiq yi, maanaam ñoo ak ñoo ci waaj. Li muy durul mahaani. Foofu nag doona taamuli wala taxaani, waaye man saaqaha ku ko mos, ku mosul nag baal maaq waxuñ la, waaye ku mos lay wax. Bàyyi mu ne man saaqaha yasiru seyrul abadi, da nga dox boo xam ne amatul taxaw. Foofu nag yenn mahaarif yi da nga wite xam-xam lan bi faydi mëdëdi mëdët mëdët. Billahi lazi la ilaha illa hu, mëdët kenn du xam dañu ci xadara bi. Ci lu bakkan mëdët. Yow foo jëlee mëdët? Ci kat mëdët baa ngi dox ba léegi. Boo ñëwee fi jox la xam-xam boo xam ne mosu ko dund. Xam nga nit lu mu ne daf koy noonoo. Nit lépp lu mu ne daf koy noonoo. Waaye walaay boo xam ne sax nga xam ne man sa soppe laa. Man soppe waa àddina bi laa. Man soppe, man dama ñëw indi jàmm ci àddina bi. Dama ñëw pour régler problème yi. Dama ñëw pour nga lekk sama yàpp. Yàpp wii nag lekk leen, saaga leen, dóor leen, xas leen, waaye ku bëgg Yàlla ci man ngay ñëw. Waaw. Na ngeen ma saaga, amul problème. Na ngeen ma lekk, amul problème. Na ngeen ma def loolu leen neex. Waaye Yàlla ku ko bëgg moom ak yonent Yàlla Muhammad, mbaa Cheikh Tidiane, mbaa Cheikh Ibrahim, fi bayta Barhama, fi bayta Barhama. Loolu moo xam naa ko moom. Comme ne xanaa wax loo neex, waxal lu la neex na sa biir néeg, amul benn problème. Loolu yomb na. Waaye nag géewu xam-xam moom, xam Yàlla bii, géew bi xam Yàlla bii, làmb ji ki ko mooy Sang Njaay. Moo tax Cheikh Ibrahim, Baye daf ne, Baye daf ne man damay course bi, damay yegg te gars yi commencé wuñ. Jaleytu qabla sabaay, qabla sabaaxi, jaleytu qabla sabaaxi la may wax. Damaa yegg man Baye ci course bi yegg te gars yi départ guñ. Ban course léegi nag, course ban la? Baye dafa toog ci awalo, yéen sax dafa jógee asal wàcc nuboo, sana jógee nuboo wàcc wilaaya. Baye jógee wilaaya ñëw ci xilaafatu, Baye nag indi xilaaf na laa ilaaha ñëpp dee, Baye yéeg nag. Xool kanamam nag, nekk yéen sax dafa war a ñëwaat. Mu xool gis Cheikh Tidiane, te moom moo leen passé ci kanam. Mu naa kon udru ko man ma daal. Jot naa ki jiitu woon, jot naa ko. Afuutu man baqaa.
Keneen ki dama koy rendi téye sama kaw. Sama ay bi asbaqa may jiitu. Kon kay yegg naa fa te kay commencé guñ. Ah, kon kay yegg naa te kay guñ. Ah, moo tax moo bàyyi ñu sama ne li sikraaka ya'ruuni ihtisaasu murwudati. Lii xamoo ko de. Ci bàyyi toog di wax lii fan la? Man ba ma ne mu ne ba amul awul xilaafa amul. Awul xilaafa yaa xamul luy xilaafa rek. Waaye xilaafa am na awal, xilaafa am na awal, am na aaxir, am zaahir, am baatin. Bàyyi nee na walakin du wax sax laakin, da nga walakin, parce que léegi da nga wax laakin, ñu du walakin, du laakin, walakin la. Ñoom dof lañ. Boo nee laakin sax ñu ne déedéet, bul wax laakin, walakin la, waaw, walakin boobu. Walakin izaa rumtal ilaah wa zikruhu, bàyyi mu ne alayka bi arkaani xilaafati wa sirri. Soo fekkee xam Yàlla, maa ngi dégg mbootu xilaafa yi ak maa ngi lay arkaani xilaafa yi ak mbootu xilaafa. Luy arkaan yi? Ñi ngi wét noonu ñooñu la naasi wi yi, mahdi wi yi, Iisa yi. Ñii ñoo arkaanu xilaafa. Mbootu xilaafa la may waxtaan ak yow. Dama mbootu xilaafa. Kooku mooy sirru Muhammad. Kooku mooy nooru kawnu bi. Kooku mooy sirru wujud bi. Alayhi salaatu wa salaam. Kooku mooy ki feeñ mu ne man léeg-léeg sax wax ji dama ci bëggoon dugg, dama ci bëggoon génn parce que lii suma affaire. Man xuloo nekkul suma mbir. Man sama mbir mooy tàggat ñu yóbbu leen ci Yàlla. Man dagasante nii du suma problème, loolu suma mbir mu la yan ci Yàlla musal. Waaye nag nit dafay provoquer nit di ko sonal. Man ba may xam Yàlla, ba ma nekk di xam Yàlla nii, billahi laa ilaaha, ba ma nekk ba ma soo biir yaay. Déglu lu baax, ma jox la benn histoire rek pour nga jël ko. Gis nga Baye Niass mii, temps bi nekk càkku ci fi dafa jàng. Ñu ngi nekk xale yu ndaw, tout tànk yu ndaw, tout tànk yu ndaw la nekkoon. Bàyyi dara ñëw caaxo di sant benn góor gu ñuy wax Maam Weex. Soppeem loxoom bu baax. Ku buroon nag la. Boo bu bàyyi da ñëw, bàyyi indi benn DS bu ñuul kukk. Su bàyyi rombee ñu ne, su ñëwee bàyyi ñëw ñu dàq ko nag, bàyyi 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 ñu dàq ko. Billaahi la si laa, bu fekkee li may wax du dëgg, yaa naa xale ko tarixa Cheikh Tidiane. Li may nekk nii, fekkee du dëgg, tey du ma damaa ko fekkee. Am ñu bëri ñu ko mu nekk jàng. Keroog bañ de ba bàyyi rombee ak oto bi, ñu daw topp ko. Maa jiitu, maa nekk pii. May daw daw ba jege oto bi, bàyyi na suba taxawal. Suba taxaw, bàyyi jël tokk bi ñu taxaw di ma xaar. Ma ñëw mu jël ñaar loxo bi teg ko sama bopp bi. Ñaan na ma tëf. Sama yaram na ñar ñar ma daanu. Loolu dama ne ba maa ngi ne tout tànk bu ndaw. Ma xamal lii tuuti ci man. Lii xamoo ko, ma xamal ko tuuti te lii tuuti rek la. Beneen bi, oh, waaw, lii daal dëgg-dëgg man bilaay naa ko noppee. Non, lii dama ko war noppee. Man lii dama koy noppee parce que lii sama mbir la. Ah, jëlu maye parce que ku xamul na wax rek. Xaj nee na ku xamul xamul. Xaj day baw, ma ne ku xamul xamul, ku xamul xamul. Noonu la bawee. Muus xamul lu wax. Maa ko ñii. Ñee naa waa ji. Grand na Allah su ma yëgoon. Noppi. Gars yi ku kenn ko dafa am lu muy waxee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di gërëm Yàlla. Di gërëm fii Yàlla bu baax a baax, di ndokkeel ñëpp. Ñun ñëwuñu fii pour bëccëgal kenn. Ñun ñëwuñu pour, ñun dañoo ñëw pour yërmande. Ñun ñëwuñu pour songo kii ko fu. Même yéefar bi gën nekk yéefar sax ñun bëgg nañu. Te ñu may tuuma tuuma yëre, ñu ne man maa wax ne Iisaa doomu Yàlla. Ndaw tooñ wu rëy. Su ma ko wax sama naa ko lay. Rawatina ba ma ko waxee nag. Te waxuma ko it nag. Lay du dindu, du ragal. Di tuuma rek la. Man dama ne Iisaa, gaa chrétien dañuy wax ne au nom du Père et du Fils, Saint-Esprit, amin. Ñoom loolu la ñuy wax. Loolu laay firi ne ci xàq man loolu mooy lan? Mu ngi mel ne awul aaxu zaahiru baatin. Ma ne ba bàyyi tamit ci awulu xilaafam ne o mel ni bàyyi mooy Iisaa ne au nom du Père, kuy Père? Abal kulli. Bàyyi ñëpp kan duñu dal ma man. Fils, kan mooy fils doom? Anta, anta boo, anta, anta, anta wali haqqan, anta wali haqqan, anta wali haqqan. Kuy xel mu sell mi? Bàyyi mu ne man bàyyi dama wër pour seen ulunuwaay.
Borom xel sell laay seet man sa caat ma Cheikh Ibrahima. Bàyyi tukki fu nekk muy xelawaatu set wuy noa borom xel sell yi. Kon xel sell mooy Cheikh Ibrahima. Amin nag kan la? Te amin cekkant la, cekkant ak liif ak miim ak yaa ak nunara. Gis nga xamoo sax lu tax mu nekk cekkant. Gis nga boo suulee pepp mooy benn bëñ bi mu toj beneen bëñ bi mu xeenu beneen bëñ bi lii muy cekk, moo tax mu nekk cekkant. Nga gën waaw parce que asalaat kay, waaw loolu moo tudd asalaat ci biir pepp. Moo tax man maa ngi noppi soo mbóot. Man dajee naa ak ay borom xam-xam yu bari yoo xam ne booba effectivement maa nga woon ci li ngay laaj noonu, waaye dama leen pays ba ngeen oote naa suut borom a ngi toog. Am naa seen yu bari yoo xam ne mën naa ko juróomi nit ci waa fël bi ne wax naa lii ma bala ñu ci fël bi juróomi nit yoo xam ne ko seede nañu ma leen seede ma waxoon naa ñu ñëw. Tey taxaw naa man jóge naa boobu kat ana Cheikh Kër ñëw ba mit da bàyyi ma fekk pël yëpp toog di may la ba fekk Cheikh Kër muy xelaf yàlla soo ma ci moom 2 at dangay ma topp maga ndagg ci yàlla. Maam nga boo da ko fekkee te ba man ba may bàkkul samp dëkk yi boobu juddu ko man ñëwuma pour war ma man li neexuma dagg sant bi suma affaire. Man sama affaire mooy bégal jaam yàlla yi, jël seen ration ma jox leen ko ñu dem ñibbi, jël seen xam-xam ñu ci ñibbi. Man xaw ma xuloo, xaw ma xeex, man xaw ma loolu. Man li ma xam mooy jàmm ak salaam. Allahumma anta salaam wa minka salaam ilayka salaam. Maa ngi nuyu ñëpp den saare wa salaam aleykum daa jaajëfee bay.
قد تبدى قطب.